Magum jëmm lu mu nangu teg ko ko dagan na. Baye Moussa, xam nga la moo tax suñu gouvernants yi di ñu gën a puus ci ñi ñuy gën a ndóol? Parce que ñun ñooy puus suñu bopp ci gën a ndóol, socialement parlant, ci suñu aw dundin. Ñun mosoo dégg daanaka ñu annoncé la ngénte ba am barke. Bariwul. Milliardaires yëpp, bu ñuy takk jabar, daanaka dañ koy nëbb, donte ay millions lañ ciy def. Borom alal yépp dañuy passer inaperçu. Ñi am dara mënoo fexe ba xam ne immeuble bi ñoo ko taxawal. Da ngay louer kër nit di lekk dibi muy yëy gerte caaf. D'accord, loolu sax teraanga la. Moom moo ko yéene boppam, affaire am la. Mais sens bi mu bëgg a waxee mooy dafa am benn waykat bu tudd Manel Diop, ci temps wu aswale asmaan, dafa doon way ni yàq du tàqale kenn kum ndóol.
Yàq.
Ni sama maam daana wax naa ne yàq du tàqale kenn kum ndóol. Gis nga, suñu gouvernants yi dañ ñoo yab parce que dañ ñoo fekk ñu ndóol. Ndóol googu, bu ñu ko bëggee xeex, ñun am nañ ci part de responsabilité, muy bañ leen a soxlaal tus. Te pour nga bañ a soxlaal kenn tus, day fekk nga am ci looy nekk yi tës tësi. Te boo ci amee sa lëf, doo ko yàq ci détail. Ngénte lu xumb baadoola la. Céet gu xumb baadoola la. Fu bunga maa ni dajaloo moo ñu seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu amus lëf, ñu am tuuti. Bunga maan yi, waykat yi, taggkat yi, ñi defar bâche. Suñu da ngay defar bâche boo xam ne da nga ciy fay 800 000 wala 1 million ci benn xew. Xam nga lu fay nekk? Toog lekk laax ak càkkri. Te yow nga nekk benn fonctionnaire bu tuuti, bu sa am-am demewul noonu, bu sa man-man demewul noonu. Léegi benn moment ki lay gouverner day xam ne da ngay fo. Aperçu boobu lay am ci yow. Boo ko ne damaa ndóol, du ko gëm. Dafay juger li des ci peuple bi ci yow ni nga mel. Léegi nag yow mi nga xam ne amoo dara, boo mënee def xew boo def 3 millions, moom mi yor sa xaalis buy sàcc du ci hésiter.
Déedéet.
Day gëmu dóor. Parking oto lay am, ay oto 100 millions. Suñu attitude, suñu comportement moo tax am réew yoo xam dañu naan la ministre ya fa nekk ay oto yi 3 millions, 7 millions la ñuy dawal. Sénégal fii amul sa ministre buy dawal oto bu yées 100 millions. Parce que peuple boobu la ñu am. Donc doxalin yooyu nga xam ne toujours da ngay soxlaal ki lay gouverner, bëgg mu ñëw sa dëj, bëgg mu ñëw sa ngénte, bëgg mu lay jëndal ordonnance, bëgg mu lay financer. Xoolal suñu gouvernement, suñu politiciens yi, financement la ñu naxee jigéen ñëpp. Ba jël seen ay carte d'identité. Jigéen ñëpp ak jeunes yëpp, financement la ñu leen naxe. Yow réew moo xam ni financement rek, c'est-à-dire Sénégal moom financement ni mu fi yombee pour ñu annoncer ko nii, ñuy wax financement baat bi ni mu fi yombee, bu ñu année woon Baye Moussa, kenn dootul ndóol Sénégal.
Wallaahi.
Financement ni ñu ko fi annoncé ni mu yombee, même maire yi da ngay gis ku ñëw am ñetti militants yu mu jël ci localité am, nee na dafay créer benn mutuelle à côté buy financer jigéen ñi. Mutuelle ba xoolal 100 000 la ciy nekk. Sénégal yi bëgg leb ci ay mbumbaay de telle sorte que xoolal temps yi passé, maa ngi lire benn journal, La Tribune la wala Libération wala Seneweb. Dafa am, Baye Moussa, ñetti jigéen, xawma benn jigéen bu recruter 10 góor, am ci xaalis 5 millions. Ni day leble xaalis ci marché bi la ñëw.
Libération la woon.
Libération la. Ni léegi Moussa, boo bëggee 500 000, mën naa lebal 500 000, mais 5 000 bu nekk day jur 1000 francs wala day jur 500. Maanaam 50 000 yu nekk 10 000 la ciy tegu. 100 000 yu nekk 20 000 la ciy tegu. 200 000 yu nekk 40 000 la ciy tegu. Te ni nga koy fayee mooy chaque semaine da ngay joxe 50 000 wala chaque jour da ngay joxe 30 000. Ndaw si bu xëyee 16e lay toog, yebal ay xale yu góoram ñu ñëw fayee ko si par la force da ngay fay. Baa ñu brutaliser la. Ñooñu, c'est-à-dire ci benn marché, ci benn quartier, dañu fa créer seen gouvernement wu bopp, seen institution financière wu bopp. Xam nga ñu leen di leb, kii ngénte, kii céetal, kii am ordonnance. Waaw, ku sa jabar ëmb 9 weer, am doom, nga lebiloo ko ngénte, foo koy fayee? Loo waajul 9 weer nga leb ko, amatoo pression sa kaw, di nga gaaw a fay kooku.
Déedéet.
Nuy mujjee génn lal ba jaay.
Waaw, ku leb céetal bu lune de miel bi jeexee, foo koy fayee?
Yéeme la.
Genre jikko yooyu askan bi nekk moo tax ñi ñuy gouverner respecté wuñ ñu ba permettre sàcc bi di sàcc sàcc bu légal ci biir askan wi, di leen muucu seen deret te du ci am yërmande, parce que dafa gis ñi ko yilif di doxale noonu ci seen aw askan. Lan moo ciy génne? Mooy liggéey, yemale sa ay dépenses te organiser ko, te xam ne réew mi day gën a naqadi ah.
Dootul neex.
Yàlla xam na ne 7 at yi ne suñu kanam day gën a naqadi.
Si toutefois changement amul.
2024 nag mun naa neex, ça c'est vrai. Mun naa neex ci ko am jom, parce que bekkoor dàqu na. 2023 yóbbaale na lëf ci bekkoor. Ci borom xam-xam yi nga xam ni la ñu xam, man xawma ko, wala astronomie la ñuy def, li ñu génne lépp mooy 2024 moom mooy dàq 2023. Boo amee volonté sax mun na am changement. Mais boo amee ay traître doo am changement. C'est à nous de voir est-ce que Sénégal ay bonne volonté wala ay traître ñoo fi nekk. Est-ce que dañuy prôner changement ou la continuité?
Bonne question.
Baye Moussa, boo nekkee di gëstu di jàngat, déglul ñépp. Déglul gisaanekat bi, déglul saltige bi, déglu astronaute bi, déglul lépp. Xam nga la moo tax? Wa fawqa zi kulli ilmin alim.
Waaw, dëgg.
Boo bëggee loo wax, bu ñu la laajee nga indi tegtal. Parce que da ngay déglu ñépp. Sénégal yi fokk ñuy jàngatandoo yooyu, lu tax ndóol bi am, lan moo tax mu demee, lan moo tax mu demee nii, parce que fu nekk nit waxee na fa. Ki am xam-xam wax na ci. Ki jàng astronomie wax na ci. Kii mi 2024 mooy dàq 2023. 2023 moom dafa catastrophique.
Wallaay, c'est la pire des morts.
On a un pays boo xam ne 2003 personne ci ñi fi yeewoo mënoo dénombrer jeunes yi nga xam ñoo fi dee, ñoo dee ci 2023.
Pire des
Kenn mënu la waxal nombre jeunes yi dee ci 2023.
Même pas.
Am nañu at moo xam ne kenn mënu laa wax nombre personnes yi ñu dugal kaso, kenn mënu la ko wax. Surtout ci wàllu politique. 2023 la ñu jëkk annoncé Sénégal ni attaque terroriste am na fi. Mais 2023 aussi mooy at mi nga xam ni moo gën a cautionné ay mensonges, at mi gën a dencal ay mag seeni kàcc ci at de atum 2023 la.
Dafa di yokk seen grade.
Li ñu jël photo Moussa Thiam taf ko ci vidéo Khalifa Fall ni Khalifa Moussa lay waxal. Li mu mel ci 2023 melu ko ci benn at. Li ñu tooñ nit du dugal ko kaso. Accident yi produit ci 2023, 2023 dong la mos a xew ci histoire au Sénégal.
Wallaahi.
Gaal yi départ Sénégal te egguñu sey ci géej gi ba léegi ndaw yi amuñu bàmmeel. 2023 li mu ci wane amul. Et pourtant 2023 bu ñu la waxoon ñaata oto yi bees la ñu dugal Sénégal ak ñaata milliards a génn Sénégal, da nga naan réew mi Eldorado la. C'est-à-dire loolu moo doy waar. Aperçu carton la ñu lay wan. Bu tawee rek nga taaje boo nii. C'est exactement 2003, loolu la fi bàyyi. Na dem te ngelawam nangu. Bu nit ñi amee courage daañu ko sopp, parce que 2024 indaale na naataange. Bu ñu amul courage, mun nañu dund calvaire. Mais du tee mooy tane 2023. Mais li wéete boobu moo di nii, bu ñu amee courage moom mun nañu indi changement. Mais bu weesoo 2024, coono ak askan wi, souffrance askan wi, métiti askan wi, injustice bi jeexagul. Maa la wax loolu, jeexagul la.
Ça reste.
Jeexagul.
Ça reste.
Jeexagul la.
Yéeme na.
Wallahi jeexagul.
Te ñu xaar changement.
Moom laa la wax, changement boobu courage dong moo ko mën a joxe.
Ok.
Est-ce que nit ñi am nañu courage boobu ba léegi wala déet?
C'est la grande question.
Yéeme na. Ak li daw yëpp.
Ñi xamul courage bi, El Hadj, tey boo leen doon décrire ban méthode lañ mën a def pour am courage loolu, muy simple citoyen bi?
Chacun parmi nous jàppe boppam un messager, jàppe boppam aussi li arab di wax raïd. Kenn ku nekk jàpp ni bu ma cautionner que la continuité, man maay traître bi. Kenn ku nekk jàpp ni bu ma noppee ci liy xew ci réew mi ndax ragal, maay traître bi. Chaque Sénégalais bu jàppee noonu boppam. Suñu population 18 millions la, sans compter yeneen 10 millions wala 20 millions yi fiy dund. Ñu jege population 30 millions. Kenn ku nekk bu jàppee boppam noonu, li nga xam ne li fi nekk jot nañu changer ko. Li fi nekk dañ ko war a changer, Baye Moussa. Bëgg ak bañ, dañ ko war a changer.
Dëgg Yàlla nag, mais courage bi ma ci amoon ak xel mu dal bi ma ci amoon xaw naa dàqu ndax démarche ñenn ak yenn yu ma yëgaat. Sama xel dalatul.
Mais askan wi bu jógalee boppam mën na ko lijjantil boppam.
Askan wi Kese na kenn ku nekk.
ci méthode bi nga wax.
Ayatollah Khomeini, bi ñu ko dàqee ba mu jógee Iran dem France, premier message bi mu doon may, bi mu doon véhiculer, benn baat la doon wax. Yóbbante ko kenn ku jóge Paris jëm Téhéran. Kooku bu ñëwee nii leen cheikh nee na, cheikh bi nee na nii la ñuy def. Cheikh bi nee na semaine bii na kenn ku nekk jëli carte électeur am. Xam nga nu ñu koy jàllalee? Parce que baatu Khomeini boo koy tudd dem kaso. Bu ñu jullee jumaa ba ñu toog nu ñuy jàllante xibaar bi, carte électeur lañ ko jëlee, keneen ki ni carte électeur lañ ko jëlee. Min al yasaar ila al yamin aw min al yamin ila yasaar, fii lay jógee jëm nii. Carte électeur lañ ko jëlee parce que loolu dong mooy benn message bi. Beneen message bi ci topp mu ni nañ leen jàppale Demba Ndiaye. Cheikh bi nee na Demba Ndiaye, Demba Ndiaye, Demba Ndiaye. Demoon nañu Khomeini Iran ba nit ñi ci biir julli gi bu ñu rukkowee la ñuy jàllale message bi. Moment bi ñuy waxee subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, Demba Ndiaye, pour message bi jàll. Xam nga ni buur ba fa nekkoon jëlee fa Khomeini, kon mu ëppoon doole ñu fi nekk ñun fi Sénégal. Ku dem ba turu Khomeini tudd ko dong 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 ci biir julli ngay occasionné pour véhiculer message bi, kooku ëppoon doole ñu fi ne.
Wallaahi.
Mais ba muy jógee Paris di wàcc Téhéran, bàyyi ña fa nekk amatuñu courage parce que dañu sentir ni dañu am peuple bu leen woon ginnaaw. Baye Moussa, billaahi, ku ni nguur la man damaa am doole ndax li ma nekk buur, dafa fekk nga am loo dese ci sa population. Bu la population wanee ginnaaw, billaahi di nga xam ne simmeeku nga. Bala nga koo xam nga nekk président de la République, dem ci ay élections, 18 heures jot ñuy joxe résultat yi te fekk naroo falu, ci nga yëg ñëw yaa ngi simmeeku. Moo tax Yàlla bi mu koy utiliser ak baatu nazaa la Yàlla wax: wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Nazaa mooy bip. Iran seen autorités yi foofu la ñu yeggoon. Fii Sénégal bu ñu demee véhiculer benn message, xam nga sénégalais yi lu ñu war a bañ, ñu taxé leen saa boo waxee contre pouvoir ñu ni pastefien nga. Loolu méthode la ci politique gu waa pouvoir, parce que day tax Mansour Diop mi nga xam ne politique gu danaan man du ma nangu ko mu wax pastefien, Moussa Thiam ne du ma nangu ko mu wax pastefien, Khalifa Fall ne du ma nangu ko mu wax pastefien, Naar Fall ne man du ma nangu ko mu wax pastefien. Léegi xam nga nu ñuy def? Bàyyi nañ maandu rek.
Waay, nañ cool.
Comme ñoom boo waxee ci kaw ñu ni fii nga bokk te ñun politique ñu wanaa dee njaay, nañ maandu quoi, garaawul. Affaire bi du loolu. Bul bañ ñu étiqueté la. Bu fekkee la ñu lay étiqueté mooy mbaax mbaax ba. Baye Moussa, du ñoom ñooñu dañu dissoudre Pastef, amatul, ça n'existe plus. Pourquoi boo dëggoo ñu ni la pastefien nga? Donc dañoo rey lu deewul. Dañoo rey lu deewul. Donc accepter ñun la pastefien nga te nga prôner la vérité. Khalifa, muy yow muy man, ku nekk fa ngay jëm boo demee prôner le changement. Gars yi, ceeb bi metti na de, cher na de. Gars yi, diw gi cher na de. Gars yi, warga bi cher na de. Gars yi, nguur gi fi nekk ni bu continuer fi day gën a cher de. Liggéey amul de. Gis ngeen tool yi, gàncax gi doxul de, xale yi bayatuñu de. Gars yi, changé leen, na leen ñam la leen.
Te fii lañ jàllale El Hadj Mansour journal. Ñuy glorifié wu ci quota bi war a jóge Inde, jamono ji ceeb daa manqué.
C'est ça. Nga ni war nañu béy ceeb. Gars yi, Sénégal na am ceeb de, ci la ceeb bi fi mu yéeg nii baaxul de.
En tout cas.
Na kenn ku nekk, Moussa, na nekk messager di prôner information boobu. Fexeel ba kenn ku nekk fexe ba jabaram, doomam, yaayam, ay waajuram, ay famille am, ñëpp prôner changement bi mu bëgg, convaincre leen. Man de lu tax ci man dinaa la convaincre, incha Allah, ak discours bu leer naññ nag. Beneen bi ci des mooy plateforme yi yaatu na. Maa ngi dànkaafu nag lillahi wa rasul, yéen imam.
Oustaz, communicateur, parolier, leader d'opinion yi nga xam ni yépp Yàlla dimbali na leen ba ngeen xam wax, ba mën a charmer wax, ba bu ngeen waxee ñu dégg leen. Bu leen war mukk seen askan. Baye Moussa, bu la Yàlla joxe opportunité nga nekk ci média, mën a wax lu baax ci Moussa Thiam pour am fa 2 millions, mën a wax lu baax ci Khalifa Fall pour am fa 3 millions, mën a wax lu baax ci Ablaye Ndiaye pour am fa 7 millions. D'accord, parce que lu baax dañu koy tudd, lu bon lañu dul tudd. Mais na leen seen askan gënal la ngeen di gañe yéen dong pour seen dund personnel.